Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab al maali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam, yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam bi jaay sil wujudi wa alami shuhud. Mbokk yi, bu loolu weesoo, ñu ñëw ak yéen nag fa nu yamoon ak yéen ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ni article yu bari wàcc nañu ci ginnaaw ba nga xamee ni julli wàcc na, koor wàcc na, ni ka noona itam noddu, dégg ngeen nañ ko doon waxe. Waaye loolu lépp mi ngi doon julli di jëm Jérusalem. Aaya wàcc na bu ko wan ni bu fa jublooti, del jublu ca Kaabatullahi musharraf. Loolu bi mu amee itam, dégg ngeen démb fi ñu daanee leen woon ak yéen ci Abdullah ibnu Jahsh, wala boog Saad ibnu Waqaas mi nga xam ni Abdullah ibnu Jahsh boog, ñu ngi jéggalu, bi mu dajee njëgg ma te rayoon ci ñaari nit te jàpp alal ju bari indi ko, te mooy ci weeru rajab bi nga xamante ni ci lañu ko defe. Weeru rajab bokk ci shahrul xaraam, weer yi nga xamante ni dafa araama xeex. Waaye comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yónni Hamza, mu sooy jàppul kenn, mu yónniwaat Ubaydatu ibnul Xaaris, mu sooy jàppul dara, mu yónni woon Saad ibnu Waqaas, mu sooy jàppul dara. Ginnaaw bi mu yónnee Abdullah ibnu Jahsh al Asadi yi, moom kontaante mën na ko jural la mu bëgg àdduna ak alaaxira. Campagne ma ko, liggéeyu ma ko, notu ma ko, Yàlla boole ma ak moom, muy dabu sama bànneex te ma ak moom ñoo bokkuñu moom, muy sunu Borom subhaanahu wa taala. Taab gu metti ci sama yaram rekk mu di ma gës, ma di ko ci yuuxu ak di ko gëdd, loolu jomb naa koo def. Mbokk yi, nga gis ngar mi gi nga xamante ni feeñ na foofu, nga xam ne góor gi wax na ko. Waaye nag góor gi ni ko li ma ci jaaxal kay du loolu. Kii ndeysaan ni mu bëggee lu ma neex ak di sàkku sama bànneex ba gaañ ma nii, sunu diggante ak sunu borom lay xalaat. Est-ce que ñun ne nu koy jaamoo, topp ñu sunu bëgg-bëgg ak sunu yëg-yëg ak ni nu ko bëggee ba di ko defalee noo xamante ne bëggeewu ko noonu? Man kay loolu lay xalaat. Waaw, jar na xalaat nag, ndax kii di ko bës, bëgg lu ko neex a taxoon muy bës, ndeke mi ngi bës ci tab bi. Est-ce que ñun tam ni ñuy defee, est-ce que noonu la? Yooyu yëpp taxaw geestu ak taxaw seetlu moo ñu ciy dindi, ndax jox nañu xel te xel jarul lu dul xalaat.
Changer tactique ak changer doxalin. Kenn ku ne ci sa bopp yaay jëfandikoo sa xel, sa conscience mën a tranquille. Kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ak njëkk bi mu yónni woon karawaan wala sariya bi mu yónni woon ngir ñoo dem rajul ko waa Quraysh. Mun leen nag santuma leen ngeen di xeex ci weer wii di weeru rajab, muy weeru araama xeex, santuma leen ci ngeen ci xeex. Man kat sama yoon nekku ci li ngeen indi, duma ko laal, duma ko jël. Loolu tax na ñeen nag ci biir jullit yi dem nag di yedd gaañi, ah, li ngeen def noonu ko mane, ah, yéen bëgg alal rek tax na lii ngeen di ko def, ah, ci weeru araama xeex. Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam merloo ngeen ko, xam ngeen li ngeen def nii, ah, war leen koo def, war ngeen a tuub de, li ngeen def ñaaw na trop, ah, baax na ñi day moytu de. Xam nga nit dina def erreur, waaye nag leneen loo ca dolli ci yedd rek da ngay dolli borom naqar. Léeg-léeg xale erreur jeunesse dab ko ci fànn yu bari nag, fànn bu mën a doon, loolu doy na ko sëkk leçon. Leneen loo ca dolli rek da nga koy dërkiisal mbaa nga tax mu fippu, ndax boo nee teg bëgg a jàll mënoo jàll, nga bëgg a jàll mënoo jàll, nga xool mën a jàll, doy na sëkk xalaat. Magit noonu la, léeg-léeg nga juum yow mi mag, waaye dellu di yéew ak di wër di la waxati dootu ko jar. Bàyyi mu sedd rek, ndax lu mag def dee bu dekkee dootu ko defaat. Sunu borom subhaanahu wa taala nag ñëw ci alquran, surtout Baqara aya 217. Sunu borom nag leen di xamal nag attention, def leen ndànk nag ci yedd yi ngeen di yedd sariya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloon. Bismillahi rahmaani rahim. Yasalunaka an shahri alxaram qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun. Yow yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñi ngi lay laaj ci xeex ci weeru araama xeex, te muy rajab ak muharram ak yu ne mel. Qitaalin fiihi, xeex ci day nee na, xul bu ñu la laajee qitaalun fiihi kabirun, nee na loolu lu rëy la de, jalgati gu rëy la. Aha kañ, waaye wa saddun, barrière la tam, an sabilillah, ci yoonu yàlla wi, wa kufrun bihi, ak weddi la tam. Waaye nag wa saddun, waaw, dafa la fa laaj yam bi mu nee qul qitaalun fiihi kabirun, xeex ci weeru muharram wala rajab wala yu ne mel, nee na bàkkaar bu rëy la. Waaye nag loolu lépp lu muy rëy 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 nag, wa saddun an sabilillah, def ay barrière ci yoonu yàlla wi ba ku jëm ci yàlla nga weddi ko, ku jëm ci yàlla nga baare ko, di xeex jullit yi, wal masjidil xaraami, di empêche nit ñi duñu dem ci néegu yàlla bi yàlla ormaal, wa ixraaju ahlihi, ak di génnee ñi ko dëkkee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi. Nee na akbarun moo gën a rëy, akbarun moo gën a garaaw indallaahi ca yàlla. Nangu gii nga xamante nii Abdullah ibn Jahsh def na ko, d'accord, nee na ci weer yi waruñu koon def, ñaaw na. Waaye nag am na lu ko gën a ñaaw te waa Quraysh di ko def, mooy wa saddun an sabilillah, empêche nit ñi, teg ay barrière ba yoonu yàlla wi duñ ci dugg, ku fa bëgg dugg nga teg ko fitna, wa kufrun bii, ak di ko weddi. Nee na wal masjidal xaraami, te néegu yàlla bi di kaaba ga, wa ixraaju ahlihi, ak di génnee ña fa nekk, exilé leen, di leen toroxal. Nee na akbarun moo gën a rëy, akbarun moo gën a màgg inda allah, ca yàlla. Sunu borom ni ko nag wal fitnatu, teg julliti fitna, akbarun moo gën a garaaw minal xatli, ci rey gi nga xamante ni Rey nañu ko yéefar yi. Sunu Boroom ne tekk wax ji nag ni que wala yazaaluuna, du ñu deñ mukk nag ñoom yéefar yi, yuqaatiluunakum, di leen xeex, di leen tànc, xatta yaruddukum an diinikum in istataau. Du ñu deñ mukk di leen xeex, du ñu deñ mukk di leen teg fitna ak sànja, li fii génnewuñ leen ci diine jii di diiney ngëm, di diiney lislaam, ba def leen ay yéefar. Duñu tayyi, duñu xeeb benn occasion. In istataaw, ndéem daañu ko mën nag. Kon wax ji daal nay leer. Ana ñu doon yeddaate? Yàlla tontul na leen, ndax ñii def nañu effort, def nañ lu baax. Kon ndeke xeex ci yéefar yi jullit yi, Yàlla la gën a neex, Yàlla la jëkk a neex. Sunu Boroom ne wa man yartaddid minkum an diinihi, képp koo xamante ni dugg na ci diine ji ba yàgg mu murtad, bàyyi diine ji nekk ci leneen, tuuboo ko fa yemut ba nga dee, wa huwa kaafirun, fekk yow yéefar nga. Sunu Boroom ne fa ulaika, ñii, xabitat amaaluhum, seen liggéey yàqu na. Yàlla nee na gisatuma seen dara, bëggatuma seen lenn, soxlawuma seen tus, bu ñu ma jublu, jublootuma leen. Xabitat amaaluhum, seen liggéey yàqu na, fi dunya wal axira, ci àdduna ak alaaxira. Ulaayika, ñii, asxaabu naari, ñooy waa kër safara, hum, te ñoom, fiihaa, ca biir safara sa, xaaliduun, fa la ñuy sax. Kon nag loolu daal nay leer. Sunu Boroom daal di taggaat, gën a indi éclaircissement ci ñi gàddaay. Xam nga waa muhaajiruna mooy ñi bàyyi seen kër, jóge Màkka ba tey ñëw biir Medina. Amuñu fi ndey, amuñu fi baay, amuñu fi kër, amuñu fi dara. Yonente bi rek moo leen fi indi, sallallahu alayhi wa sallam, ak seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm. Bu añ jotee xamuñu fu ñuy añee, bu reer jotee xamuñu fu ñuy reere, waaye di déglu yonent bi ak di xool sang bi mu leen digal ñuy def, gënal na leen jabar, gënal na leen doom, gënal na leen lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Sunu Boroom daan ni inna allazina amanu wallazina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjawna rahmatallah wallahu xafurun rahim. Sadaqallahu azim. Sunu Borom nee na inna allazina, ni ko ndaal gaa ña nga xam ni amanu, gëm nañu ma, gëm sama ndaw li, gëm alquran, gëm dee, gëm dekki, gëm àjjana ak safar, gëm peeseeg fay ba. Wallazina, ak gaa ña nga xamante ne haajaroo, génn nañu seen kër, gàddaay, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi doom, bàyyi alal, ak alal ni mu neexeek jabar ni mu neexeek doom ni mu neexe, nga xam ne loolu mooy valeur bi gën a riche ci kaw suuf, nit di ko am muy alal boppam, nga ni ko fa kub bàyyi ko fa dem dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaahadu, yamu leen ci ngeen jihaad fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla wi. Ulaayka, ñii day ñooy ña nga xam ni yarjuna rahmatallah, ñoo yaakaar yërmande Yàlla. Ñoom ñoo xam lan mooy yërmande, ñoo xam kuy Yàlla. Te wallaahu, Yàlla, xafuurun, aji jéggalaa kon bàkkaar la, rahiimun, aji yërëmaa kon la. Kon gaa ñi doon wax ci Abdullah ibnu Jahsh al Asadi yi naan lii li ngeen def waroon ko def, def ngeen lu ñaaw, yéen kay génn ngeen gaañ, nangam nangam, lu ne ñu wax ko. Gis nga sunu Borom subhanahu wa taala ni mu mën a nitam moom, tànk yaa ngi def te la nga def di nga juum ci, defoo ko ngir lal ay pièces ak ndëgg sa rek arnaque, defoo ko, waaye danga ko def ci njuumte ak pas-pas ak ngëm. Te buñ la orienté nga tegu fañ la war a teg, fa nga war a tegu. Sunu Borom nee na ñii ulaayka yarjuna rahmatallah, ñii ñooy ñi nga xam te ñoo yaakaar yërmande sunu Borom subhanahu wa taala. Kon lii mooy avant goût Badar, avant ñuy dugg ci xare Badar. Léegi nag, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alima annabiyu anna qaafilatan tijaariyatin aw tijaariyatan qaadiman min Sham fi tariqiha ila Makka, wa kaana ala ra'siha Abu Sufyan ibnu Harb, wa yaxrusuha 40 rajulan min Quraysh. Fa azama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam An ya'tarida tariqa hadihi alqafila, fa labba da'watahu 313 rajulan. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu Borom jox na ko ndigalal fayu, sunu Borom jox na ko ndigalal nag ndóol gii waa muhaajiroon nekk, ñàkk gii ñu nekk, te ay nit teg leen ko, waa Màkka teg leen ko, nangu seeni alal, téye seeni njaboot, teg ci seen bien yi lépp, di ko séddoo, di ko naane sàngara, di ko mbumbaaye, ngir lan? Topp gi ñu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunu Borom nee na ko alal yi waa Quraysh ji ñu nangu woon ci yéen, genn wàll gépp jox nañ ko Abi Sufyaan, ma nga jëm ak moom Sham te mi ngi waññeeku. Léegi nag kar leen leen ngeen nangu alal ji, ndax alal ji yéen a ko moom. Kon jullit bu nekk sañ naa nangu alalam, te man maata duuna maalihi fa huwa shahidun, wa man maata duuna ahlihi fa huwa shahidun. Képp kuy défendre sa alal ba dee ci, dangaa martyr. Ma jox la exemple: agresseur a ngi nii ñëw sa kër, bëgg a jël sa alal, nga génn di reyanteeg moom ba mu rey la ba nga dee, da nga martyr, da nga shahid. Agresseur a ngi ñëw dal sa kaw njaboot, ànd nga ak sa doom, ànd nga ak sa soxna, yaa ngi sa alal, ñu kar la dal nga jaay leen sa bakkan ba nga dee ca, nee na da nga shahid, da nga martyr. Kon défendre sa alal, défendre sa njaboot, ku ko def ba dee ca, da nga martyr. Kon seen alal la waa Quraysh, alal ji ñu am di ko capte capte, moomuñu ko, alali jaambur la, alali waa muhaajiruuna la, ñi gàddaay bàyyi seen ndey ak seen baay ñépp dem fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwara. Amuñu néeg bu ñu dugg, amuñu mbaraan bu ñu sàngoo bu seddee, amuñu yére yu ñu sol bu tàngee. Topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu santaane ñu def, bu teree ñu bàyyi, aaya bu wàcc ñu mokkal ko, xadis bu mu wax ñu mokkal ko, di ko déggal. Ba ñu am na ci ñoo xam dañ leen tuddoon ahlu suffa. Bu reer jotee, comme ni ma leen ko waxee woon, ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan ku mën a yóbbaale kenn yóbbaale ko. Ñi nekk Medina, kuy dem jàpp ci loxo ñaar yóbbu, ñi jàpp ci loxo ñett yóbbu, léeg-léeg am ku jàpp kenn yóbbu, ba ñu jeex tàkk. Ña fa des nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn bokk ak ñoom moom la mu am ak yàkk ya nga xamante ni doon nañ ko yàkkal di ko indi. Déggoon ngeen ko ca waxtaan yu jëkk ya. Moo tax bi ko sunu Borom nee nag alal jàngeek Abi Sufyaan, moo tax alima nabiyu, sang bi alayhi salaam xam na ni caravane commerciale bi nga xamante ni waa Quraysh ñoo ko yónni, mi ngi bàyyi ko Sham di ñibbi Makka, te Sham territoire Medina la, mënuloo jóge Sham dem Makka te jaarloo Medina. Nee na wa kaana ala rasiha Abu Sufyaan, te boobu Abi Sufyaan, maa ngi leen wax démb leen, Abi Sufyaan mii na ngeen ko bàyyi xel. Mujj na sax tuub ca catal islaam, ca fatxu Makka, mujj naa tuub, waaye tuub gu taq nag, waaye dugg na ci diina rek, malgré yi mu def yépp ci xeex lislaam. Tey mi ngi nii taxaw moom paa bii Abi Sufyaan ibnu Harb, wa yaxrusaha 40 rajulan. Waa Quraysh jël nañu 40 waxambaane yu bokk ci Quraysh ngir ñu protéger alal ji, nekk garde corps Abi Sufyaan ak alal waa Quraysh yi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dogu, daal di dog googule boobu yoon, ni nag woowaa Quraysh, di leen woowaa muhajiruna, woowaa lansaar, te mooy waa Medina, xamal leen nag sama borom nee na alal ji nu amoon te waa Màkka nangu woon ko, jox nañ ko Abi Sufyaan, ma nga Shaam te mi nga war a wàññeeku. Sama borom nee na nañ leen kar nangu sunu alal ji, ñoo ko moom. Ne fa labba daawatahu 313 rajulan. Nee na 313 soldaar ñoo taxaw ci kanamam, jaayante ak moom, ni ko daanu ànd ak yow nangu njëgg mi, incha Allahu, loo ñu sant ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Saan yonent bi, waa muhajiruna Ñëw nañu. Lansaar ñépp ñëw nañu. Ndax yoon wu jëkk yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa takk ay sariya yónnee, xam nga waa muhaajiroon rek la, mooy ñi jóge woon Makka ànd ak yonent bi ñëw, ñooñu la daan yónni, ñoom Hamza ak ñoom Ubaydatu ibnul Xaaris ak ñoom Saad ibnul Waqaas ak ñooñu waa Quraysh lañu, ay muhaajiroon lañu. Sariya yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon ni leen dem leen ngeen di rajo ci yoon yi, di xool waa Quraysh fu ñu fi jaar rek, ku ngeen fi séen mu bokk ci Quraysh leen jàpp leen indi, maa ngeen yeew. Ñoom ñi àtt na ñoo génne suñu dëkk, génne suñu territoire ci doole, kon nag kuñ ci jekku rek ñu tam leen fayu. Sariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk yépp waa lansaar ñii bokkuñ ci. Bi yoon nag waa muhaajiruna ak lansaar ñépp teew si nañu. Mu ngoog pour nangu si njëgg mi, njëgg mi nga xamante ne alalu waa muhaajiruna lañu. Loolu kon mooy principe li fondement xare Badar. Jëlin njëgg, maanaam nangu ji alal, muy lu neex ci xol. Alal joo moomoon, ñu defal la rappel, nga nangu, nga jëlaat sa alal jépp, lu neex la. Waaye lansaar ñooy gor, ñoo baax waa Medina. Nee na fa labba daawatuhu 313, waa lansaar 227 lañu. Ñoo ñëw taxaw ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñoo la ko waxoon, daanu ànd ak yow, kon daanu ànd ak yow dem nangu ji njëgg mi. Muhaajiriina yi 86 personnes lañu woon. Léegi nag 227 nga plus ci 86 daf lay jox 313 yoo xamante ni sang bi alayhi salaatu wasalaam ñoom la àndal pour ñëw nag war a kar njëgg mi, nangu alal ji ndax alalam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem, ëllëg nga bëgg leen ju teg ci sunu biir ñuy toog, loolu ñun duñu ko nangu. Boo bëggee ñu waxtaan daal, da ngay ñëw ñu waxtaan, mbaa ñun ñu ñëw tout seul, kenn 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 bokkul, ñu wax ñun suñu bokk, wax li ñu war a wax. Waaye sa ñaari te booba kat liñ ci jublu woon mooy Bilaal mi nga xam ne borom der bu ñuul la te am liberté, Ammar, xale yu góor yooyu nga xamante nii seen cosaan du Quraysh, waaye gëm nañu lislaam te nit ñu baax lañu. Abdullahi ibnu Ummu Maktum mii nga xam ne moom tam silmaxa la, di handicapé, di néew ji doole, jàppoon nañu ni ñoom ñu néew doole ñooñu waruñu bokk ci négociation yi, maanaam daal ñoom toujours dañ leen war a bernale. Loolu nag ba léegi am na ñu ko dese ci ceddo ci réew yi, ndax bu ma nee Sénégal sax commencé tooñ, waaye ci réew yi rek d'une manière générale am na ñoo xamante ni jàpp nañ ñoom fu ñuy toog ñoomu neen la. Te nag di intégrer néew ji doole yi lu am solo la. Nga di sëriñ, di xalifa, xalif général, yépp nekk ci sa côté, koo yónni mu ñëw, koo xool mu sëgg, loo bëgg ñu defal la ko. Rafet na ci période Ramadan bi ñu recensé la silmaxa yépp wala handicapé yépp, nga invité leen ndogu, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel ci ni leen Yàlla def, ngeen di ko muñ, leen di Yàlla di xaare ëllëg ci pay ak ci ngërëm. Yooyu dafay am solo. Rafet na itam ci président de la République su ko mënee mu recensé néew ji doole yépp, silmaxa yi, handicapé yi, baayo yeeg veuve yi, ñépp nga xamante ni doy na waar. Ah, dajale leen mbaa boog nga wut lu dëgër, ndax président moom moo gën a informé wu ñépp, xam na ñépp, amul ku mu xamul, kuy wax ak ku waxul ak fu waaye mën a nekk, lu mu ruqe ruqe ruqe, ay renseignement may na ko mu mën a xam noo fa nekke ak loo fay liggéey. Bu ko defee ñu néew doole yooyu yépp, benn bis ci at mi wala ñaari bis ci at mi, loolu dafay rafet lool te day dalal xel, te dana taxit nga gën a yëg ni say kilifay réew yëg nañ la, ñi yëngu ci diine ji tam am na fu ñu la teg. Loolu moo baax. Sang bi alayhi salaatu salaam de loolu la jàngale.
Ndax kii mu fal ilimaan mooy Abdullahi ibnu Ummi Maktum, considération ak jox ko cër moo tax mu jox ko bii wàccuwaay, fal ko lu toll ni imaamu ratib bu Madinatu Munawwara, yëkkati ko teg ko ci loxo bi, nekk njaboot gaangoog, xale yaa ngoog, diina jàngoog, jàkka jàngoog, na nga ko contrôler, lépp lu fi war na nga ko def. Kon kooku xeebu ko. Waaye gis nga li waral suuratu Abasa mii wàcc, lu jiitu li yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam moo ko daloon. Keroog bi ñu demee ci cérémonie waa Quraysh, ñëw ni nanu waxtaan te waa Quraysh ne ko sa nit ñu néew joole, sa sagare nit yooyu bu ñu ñëw. Sanga bi recevoir waa Quraysh, waa Quraysh toog tàmbalee gu ñu wax sax, Abdullah ibn Ummi Maktum mii ndeysaan daal di ñëw. Xam nga silmaxa moom yoonam nekku ci. Mu ni teg Abdullah Ummi Maktum nag xam ni il y a quelque chose, mu ne kon baax na ma dem dellusiwaat ba ci kanam, ma dellusiwaat, daal di génn dem. Bi mu génnee dem rek, cérémonie ba jeex, Yàlla ne ko Jibril ñëwal, ñëwal gaaw ci sama ndaw la, tey def na penalty bu rëy. Bismillahi rahmaani rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'u zikra. Sadaqa Allahu al-azim. Abasa ñëkkal na kanamam. Abasa fenatal na. Wa tawalla mu wan ko ginnaaw. Yow Muhammad, ñëkkal nga sa kanam, du moyu nga, wan nga ko ginnaaw. An jaahul ama, bala silmaxa ba dikkee. Kon yéen silmaxa yi am ngeen saar. Silmaxa yi am nañu saar wu njàccaar yi amul. An jaahul ama, bala silmaxa ba dikkee. Wa maa yudrika la'allahu yazakka, lan moo la dab ba fàttali ko la mu lay laaj ci diineem, mënoo ko ko woon wax. Awee zakaru nga fàttali ko sax moom, fa tanfa'uhu mu jëriñoo zikra la mu fàtte. Du maanaam li mu bëgg wax foofu, maanaam kii nga bañ a tontu di jéem a mbaal waa Quraysh, ñooñu kàccoor lañu, ay saay-saay yu bon la, gëmuñu la te duñu la gëm. Silmaxa bii nga bañoon a tontu, lu la teewoon nga tontu ko te laaj te wax ak moom te la mu doon wax yow, kooka la muy wax ma nga ca xolam, pas-pas la yor, nit ko baax la, jullit xaqan la. Fàttali ko maanaam minute ya nga def ca waa Quraysh, soo ko defoon ci sa jaam, ci jaamu Yàlla bii di Abdullah ibn Maktum, moo gën fuuf. Allahu akbar. Kon ndekete silmaxa, silmaxa daal ndekete am na place bu rëy ci lislaam. Looloo tax nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam depuis booba ci la jël Abdullahi ibnu Ummi Maktum mii teg ci wetam, bokk ci ñi mu daan diisool, bokk ci ñi mu daan jox responsabilité. Abdullahi ibnu Maktum mii ci biir Medina liggéey na fa liggéey bu rëy boo xamante ne xëy na bu ñu demee ba xeex Badar bi jeex, bu ñu egsee ci moom du ñàkk ñu am luñ ci njàmbaas. Waaye bokk na ca, amoon na jigéen ju bon, ju saay-saay, ju daan way ay way di ko jox ay xale ñu koy way pour ñu gaaruwaale Yonent bi, di ko baatal, di ko ay wax, ay wax yu ñaaw. Xam nga message su way dafa garaaw. Waaye nag bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Badar, bi jógee Uhud, fekk amoon nañu problème ci Uhud, mu koy gaaral nag di way way yu ñaaw, di ko léebu. Abdullah ibn Maktum ni man day silmaxa laa, waaye ndaw si de dinaa jaamu Yàlla ci moom. Ko dafa bàyyi ba guddi mu jël jaaseem bokk, dox ndànk di temp di làmb. Xam nga silmaxa xet lay topp. Waaw, ndax du gis waaye xel may gis, te lu ko xel mi wan rek day mel ne lu ay bët wan. Yow Alioune Fall, xam nga li ma lay wax, ak Ablaye Sall. Nii guddi mu làmb ba àgg ci néegu ndaw si, ubbi ko ndànk, làmb ci lal bi fi ndaw si nekk, mu xoj ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko, xoj ko ba mu sedd guy, mu muur ko ndonk, bàyyi ko fu dem yoonam. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee mbir mi, kontaan na ci lool, gërëm lool Abdullah ibnu Umm Maktum. Nga xam ni kon jullit rek a baax, jullit rek a gëm Yàlla, jullit rek la ñu war a topp, jullit rek la ñu war a déglu. Léegi nag mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na, xamal na leen ni sama borom nee na, nañu dem nangu njëgg mi. Njëgg maa ngi war a jóge Shaam te Badar lay jaar. Kon Badar lañu war a dem.
Kar leen fa, bu nu ñëwee ñu duma leen, jàppale ni jaam, nangu sunu alal, ñëw yeew leen te déglu nag waa Màkka ba xam lu ñuy def. Moo tax xaraja nabiyu yawma sabti 12 min shahr ramadan baadama sabata fi madinati munawwara 59 shahr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na bisu samedi 12 fan ci weeru ramadan, ginnaaw boo xamante ne sax na Madinatu Munawwara 50 weer. Kon toog na 50 weer doora nag jublu ci xare Badar doora am. Wax naa leen ko léegi, Abdullahi ibnu Ummi Maktum mooy imaamu Madina, moo nekk ca njaboot gay jiite. Diggante Badar ak Madina Munawwara nag 60 kilomètre la. Sang bi wax na waa Medina ni leen nangu ji njëgg mi moo ñu tax a jóg, waaye gis nga xeex mooy mujj am ci affaire bi, mooy xare Badar mooy mujj am. Ba ñuy génn kon amul kenn koo xamante ni gëm nga ni dañuy xeexi, waaye dañuy dem te jàppi ay jaam, nangu ji njëgg mi moom lañu départ. Xanaa kon la ca war ci préparation minimum la war a doon. Kon keroog bi ñuy dem, daaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ñaari fas rek la am, 313 yoo xamante ni nit ñëpp la ñuy dox, ñaari fas la ñu am ak 70 chevaux, muy giléem de, 70 giléem moom la ñu am. Ah, dañ ko doon awante nag, bu ñu waree 3 kilomètre ñu wàcc, ñi war 3 kilomètre, noonu lañ ko doon weren, noonu lañ ko doon awantee. Moom nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi doon awante ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib ak Markat ibn Abi Markat. Ñii la doon awanteel fasam. Bu waree 3 kilomètre mu wàcc, Markat war 3 kilomètre mu wàcc, Ali war 3 kilomètre. Ginnaaw mujj nañ nag ñu ni ko: yaa rasulallah, nahnu namshi ank, ñun daal dañ lay bàyyi waruwaay wi nga far ko war rek, ñun ñu dox daal di awante ak yow aw fas daal, sunu ngor ak sunu yar ak sunu bëgg la mayuñu ko, ñun daal dootuñu awante ak yow, waral. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni leen: wa ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen: déet, yéen ëpp leen ma doole, gënu leen maa taxaw physiquement, gënu leen maa taxaw, dégg nga. Beneen ba ci des mooy gënu leen maa bëgg tuyaaba. Ah, man ma ne noo nga ci kaw fas wi, yéen ngeen di dox. Bu Yàlla dee fay ñiy dox, di fay ñiy war, du ñu bokk pay. Li ngeen bëgg laa bëgg, deen na ngeen ko awante. Nit ngeen rek, may nit yi fi nit moo taxaw, na leen def yi fi nit. Su ma waree ba sonn, ngeen war ba sonn, noonu rek lañ koy defee. Xoolal ma bii moo des, xool ma gii baax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaram, incha Allah ba suba ak jàmm ñu door a ñëw génn ci waxtaan wi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi, Pape Abdoulaye Dieye mon ami frère moo nekk technique bi. Oustaz Alioune Sall ngi nii, incha Allah bu may daane rek mu ñëw ci tafsir bi. Oustaz, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Boo àggalee nga jox Sëriñ Mbàkke Sylla mu ñëw ci xamtu, incha Allah. Man bu guddee minuit 5 minutes bu soobee sunu daañu fi dellusiwaat wéeg yéen ci gunge koor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.